Waa sëñ bi, yow client nga. Léegi ñu lay laaj faj mi bi nga fi ñëwee, li ko dalee ci diagnostic bi ba ci garab yi la jox, noo ko gisee?
Waaw, li may wax dina neex a dégg, dina naqari dégg, parce que sénégalais convaincre yomb na, yombul, mais ñi fi faj ñu bëri ñoo yàq lu bëri, parce que ñun ñëpp on est conscient que chinois yi, ñun musul bu loo dem hôpital, benn hôpital gis fa chinois buy rag baa buy faju amul. Li leen ko may xam nañ ko. Ñoom dañoo ñëw nag pour dimbali ñu, parce que xam nañ sénégalais lépp suñu lekk, alimentation, y a trop de toxique. Loolu ba ñu conscientiser cela moo tax jàngoro yu bëri. Hôpital bu njëkk ba nawet la daan bëri, mais léegi noor gi lay ëpp, nawet gi kenn waxatu ko, dañuy hospital bay couloir yi, mais lépp ci alimentation bi, y a trop de chimie. Ñoom ba ñu defee seen diagnostic, xam ñun lu ñu suñu feebar lan la, ci la ñu ñëw pour dimbale ñu. Pour dimbale mooy li nga xam ne garab yi ñuy jox, tout est naturel, c'est la nature, loo xam ne sunu maam yi moom lañ daan jëfandikoo di dund ay 120 ans, 100 ans, am la santé, di dox ci seen soxla, dem ak dikk. Donc ñun ci loolu la ñu war a bëgg indiwaat. Boo demee Chine, xoolal, y a des personnes yoo xam ay 110 ans, 100 ans, këla ba gën a gàtt fan il a 80 ans jëm ko. C'est ils sont te koo ci gis mi ngi dox màgget di leen joxe seen soxla. Sa gumba pour nga gis ko fa problème, ku yore yat di dox pour ci film yi ba bi ngay seetaan ba ci kii doo ko gis, parce que ñoom dañoo xam doomu aadama. Léegi ñoom yii di indi ay intoxication la ñu indi, y a trop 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 d'acide sa yaram ak toxique. Sa loolu dañu ñëw pour dimbale ñu. Waaw, ñoom dañoo ñëw parce que on est conscient que la vie, la santé n'a pas de prix. Ñun ñëpp xam nañ ko. Looy def da nga koo tal, loo tax engrais ne leneen te ñun xam nañ chinois. Man de wax dëgg Yàlla, sama xeeti fi ñëw di faju, ma toog di leen may bët, mais bu ma gisee sama bët may ma ci laa jóg ñëw, donte j'ai les moyens, mais j'ai ndànk-ndànk, parce que ñoom ni lay faje la nga am da ngay ñëw ñu lay faj ba sa traitement am. Boo amee loo am ci ngay déparé di faj. Kon ñoom métti wuñu. Sa weddi gis nag bokk ci, parce que ku fi ñëw ku ne boo fi defee weer ba avant weer di nga xam ne man dëgg laa am déet. Yow xëy tenté ku teewu la nag, dama essayer pour voir. Man de client la, samay garab ak nii, sama mbuusa gi nii, rendez-vous laa moom pour jëlal sama. Mais wax dëgg Yàlla, ba may ñëw fi xaw ma ban temps fan laay jaar yoon, mais wax dëgg Yàlla moom traitement bi du ma ko bàyyi. Du dara nag, weddi gis moom bokku ci. Ku ñëw boo ñemee di nga xam. Waaw, li leen baaxee loolu nag moo tax ma wax yéen daw leen faju ji, parce que taux de mortalité yi bëri na, cancer yi bëri na, hépatite yi bëri na. Vraiment ba ministre de la santé da koo jaaxal. Mais ñoom bu ñu yëgee loolu ndeysaan sa xam nan yoon bi ñu jaar, c'est tellement facile si la ñu daw ñëw installé kii de santé yi pour dimbale ñu. Kon askan wi, yéen laay waxal, jóg leen ngeen demander renseignement. Man comme ni ma def, ah man de wax dëgg Yàlla sama yaram féex na léegi. Li ma doon métti métteetul, li ma doon tiit ci samay foie, samay rein yu bëri, léegi ba ma defaatee waat amaat rendez-vous ñaar, lépp dañ na. Alhamdulilah, ngi sant Yàlla. Man daal jàpp naa leen, duma leen baax.
Te day am suivi fii.
Day am suivi. Moo tax may ñëw ni rendez-vous laa ñëw nii. Waaw, man daal vraiment même su ma wéree tamit je continue da gën a defar sama yaram. Parce que chaque jour moom la ni toxique, c'est toxique vraiment muy def. Parce que bu engrainé ba bëri sa yaram, day génn, day créer yeneen anomalie comme ay hépatite. Loolu la cancer, loolu la nga koy joxe. Trop de chimique sa yaram dem ba engrainé wu yàq say organe, moo xam prostate, moo xam rein, moo xam foie, et cetera, et cetera. Donc garab yi loolu lay décanté. Surtout kilifa yaa ngi fi daw ñu ñàkk ñaar moom daal tëj na buntam pour ñëpp. Amul xàjj, amul xale, mag manqué, képp ku am lu lay metti ak lu mu mënti doon, boo fi ñëwee mu saafara. Loolu moom ku ma tegal kaa bi ma teg ci sama loxo. Waaw, ñoom nag mayuñu ma dara, patient rek laa. Du pour dara marketing moo tax ma di ko wax, mais li ma wax Yàlla sama diggante ak sama borom a tax ma di wax. Man daal ku ma weddi dama rek ñam xool, boo demee di nga xam.